Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Mën nañ ne foofee nga xam ni moo di Assemblée nationale, ginnaaw ki nga xam ni moo di Pape Djibril Fall, moom journaliste bi le bu daal di wuutu ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias, ginnaaw bañ ko dàkkee foofee nga xam moo di Assemblée nationale, tey jile moom Pape Djibril Fall daal dinañ koy installé ci li nga xam ni moo di 15e législature bi. Mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la. Waaye ca booba la jamono, ginnaaw fi nga xam ni moo di Sénégal gi lee, rawat na Assemblée nationale, ñoom ñi lee ginnaaw bi nga xam ne 14e législature bi la, kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sàkk woon na bu baax a baax ngir kat ñu daal di tas ñaari bànqaas yi la di HCCT ak li nga xam moo di CESE. Waaye nag ca loolee, ginnaaw ba loolee, dafa mel ni 14e législature bi dañ kaa bañaloon président de la République. Waaye nag lu ci mënta am ba am, jamono gi ñu waxee ak yéen, Assemblée nationale day bis ni tey daal dinañuy approuvé boobale loi, daal di tas boobale ñaari bànqaas yi le. Mu nekk initiative bu daal di am solo la te dara tax ko jug ngir kat gën a woyofal bu baax a baax ci lenn li nga xam ni mën nañ ne gafaga réew mi lay daal di doon. Ba tax na Assemblée nationale, jamono gu ñuy waxee ak yéen, daal dinañ adopté lu xam ni moo tax ñu mën a abrogé lii di Haut Conseil des collectivités territoriales ak li nga xam ni moo di Haut Conseil économique, social et environnemental. Kon nag ñu jàpp ne jamono guñ toll nii, yooyu la loi mën nañ ne ginnaaw bi nga xam ne député yi la daal dinañ ci sax daal dinañ ci taxaw seen kéemtulaay kattan, daal dinañu fexe la tout ba daal di tas boobu la mbir. Mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la ci mim réew di Sénégal. Daanaka mën nañ ne lenn xol yi xaw nañaa féex tuuti, wala kat xaw nañaa am tuuti jàppandal ci ginnaaw bi nga xamee foofee ca Assemblée nationale, moom ministre bi yor wàllum justice, garde des Sceaux, maître Ousmane Diagne, dem fa tey jile. Ñoom ñi lee daal di wax lu jëm ku ci mel ni Mouhamed Sagna du Guy Marius Sagna addu jëme ci li nga xam ni moo di lenn ci ñaari dee Fulbert Sambou ak kii la Didier Badji ak ci ñenn yi nga xam ne gisoon nañ ko fi. Moom de ministre bi daal dinay teg ci loxo sénégalais yi tegin bi nga xam ne lu daal di am solo la. Yaakaar dundaat bu baax a baax ne lépp loo xam ni ak loi la woon li nga xam ne wala ak leen li nga xam ne gis nañu ci ñooñu le am nañ ci jafe-jafe, loolu boobu le mbir dinañ ci tegaat teg ko ci table bi. Képp koo xam ne takkee nga ci, dinañ lañ la topp ak lu mu la laaj tamit, lu la jaree sanction dañ la sanctionné. Mu nekk benn yaakaar bi nga xam ni képp ku ko dégg ku nekk am nga ci mbégte, contentement. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen koy indil. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.